Mbokku internet 313 digital, nuyu na leen bu baax a baax, di amati mbégte rek di ànd ak yéen si lépp lu ñeel wàllum actualité, waaye tamit di jaajëfal lu baax fépp waaye mën a nekk rek di bàyyi xel li di 313 digital. Nu fas yéene dalal Mbaye Mandaw, bokk ci parti bi di PASTEF. Nu fas yéene waxtaan ak moom ci ay ponk yu yaatu. Nu fas yéene ko doore ak coow bi nga xam ne moo am fële ca Ngor, ñeel li nga xam ne nag moo di wàccaayu élection législative yi. Di leen si dikk bu baax a baax. Waaye tamit ci beneen actualité yu nu fas yéene waxtaan ak moom, bokk na rek si anam bi nga xam ni moom la Pastef di dérouler li nga xam ne nag moo di programme am si élection législative yi ak taxawaay bi nga xam ni kujje gi am nañ ko. Dinañ si waxtaan bu baax a baax. Mbaye Mandaw, maa ngi lay nuyu, di la jaajëfal lu baax a baax. Di am mbégte rek di bokk ak yow bi lay waxtaan.
Waaw, jaajëf si la di kontaan bu baax a baax a baax si invitation bi. Mën naa wax ne sax fii sama kër la, ndaxte c'est pas la première fois ma ñëw fii. Donc maa ngi lay remercier bu baax a baax a baax a baax a baax si invitation bi.
Merci beaucoup Mbaye, di la jaajëfal bu baax a baax. Fii moom sa kër la. Miin nañ la fi bu baax a baax, à chaque fois nuy ànd ak yow di waxtaan ci lépp lu ñeel wàllum actualité. Alors Mbaye, dafa am benn coow bu nu dégg fële ca Pastef. Nu siy tudd li nga xam ne nag moo di section communale bi, waaye tamit ñu ngi siy tudd ki nga xam ne nag moo di Magaye Ndiaye, nekk li nga xam ne nag moo di maire ci boobule commune. Ci boobule coow aussi, ñu ngi siy wax ni carrément ba Abass Fall doon ñëw pour amal li nga xam ne nag moo di caravane ci élection yi, da ngeen ko daal di boycotté. Est-ce que mën nga nu expliquer coow lu ñuy dégg foofu la ca Ngor, di si tudd ñi nga xam tey ñoo bokk ci parti bi di Pastef, nan la demee?
Waaw, fi may tàmbalee rek mooy bu ñu ne coow si Pastef, yaakaar naa mën naa wax du Ngor rek. Daanaka bëri na, mais nag Pastef moo ñu toll. Pastef moo nekk parti boo xam ne surtout fi ñu toll nii, du ñàkk ay coow du am. Mais c'est juste li may assurer nit ñi rek mooy lu coow coow am, dinañ na fi ñuy mujjee rek mooy si déggoo. Déggoo bi nag mooy ñu def le tout ba li ñu xam te bëgg nañ ko si élection yi, ñu am ko, mooy majorité écrasante. Bu soobee suñu borom, bu dee côté Ngor moom dinañ ko am, ndax Ngor bu dul dara, Yàlla dafa def dañoo bëgg Ousmane Sonko. À part, mise à part rek loolu. Léegi nag bu ñu ñëwee si li nga xamante ne mooy coow li, bon, yaa ngi tudd léegi maire bi. Boo gisee sax ñu koy tudd, mu ngi tàmbalee 2022 bi nga xamante ne moom investi nañ ko comme mu nekk candidat représenté Pastef, comme nu mu amee si yeneen i gox. Bon, une fois que mu falu, ñun Ngor leen dëkk, Ngor leen dëkk. Gis nañ ni mu demee, ay sorties yu bëri yoo xamante ne da koy def. Buñ ko laajee si moo xam si wàllu Pastef, moom day wax carrément ne bokkul Pastef, te effectivement bokkul Pastef, te il est apolitique. Bon, ñu nangul ko loolu, muy dérouler di nekk maire de Ngor, ñu toog di seetaan muy dérouler, di defar, di avancer. Lii fii coow li njëkkee tàmbali, ñu gis ko nag, te li may wax nii waa Ngor gépp dinañ ko seede. Yow nan lañ lay investir en tant que yow nga représenté Pastef, ñu jiital la, comme ni mu amee, xam nga Yoff Seydina lañ teg, Seydina si waaw, Seydina Issa Laye si Xalifa la bokk. Ñëpp man koo votal ko, mu falu. Mais boo demee ñoom bi ñuy teg Mbène Faye mi nekk Pastef moo topp si moom, moo nekk adjoint. Loolu nag au contraire amul Ngor. Mën naa wax Ngor premier adjoint ba troisième adjoint kenn bokk si Pastef. Est-ce que loolu normal na?
Loolu du yoon.
Yow nga ñëw bokkoo Pastef benn, ñu fexe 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 ba teg la, mu nekk sens su moom. Parce que c'est là moom laa gis koo xamante ne bokkul Pastef, ñu investir ko naka représenter Pastef. Du dëgg? Xam ne peut-être looloo tax adjoint yi, premier adjoint, deuxième adjoint ba troisième adjoint sax kenn nekku si Pastef. Du dëgg? Peut-être foofu loolu foofu lañ ko teg, mais le fait que moom nekkul Pastef rek, ah, dañ koo teg ndax dañ koo jiital. Du dëgg? Mu représenté Pastef. Première lii bi bokkul Pastef, moom sax bokkul Pastef. Man dama koy njëkkee si moom. Premier adjoint bokkul Pastef, deuxième adjoint bokkul Pastef, troisième adjoint bokkul Pastef. Muy benn. Beneen bi, violé bi nga xamante ne violé nañ ko lu jëm si wàllum parité. Te yoon wax ko.
Bu ñu teg ay conseil, benn góor, benn jigéen.
Merci beaucoup. Loolu amul sa Ngor, ndaxte bi fi yaakaar naa nu mu tudd tubaay sous préfet lañ koy wax xaw ma. Bu mu ñëwee pour, parce que loolu mooy yoon. Bu mu ñëwee imposer leen à ce que ñu respecter parité, ñoom dañoo bañ ba lànk, ba moom dafa mujj jël ay bagages am dem. Donc ñu xam ne Ngor noonu la tëddee, sa commune ba, maire ba noonu la tëddee. Léegi nag am ay histoire yu xew après.
2 ans après wala boog un an après, ñu am problème yu suuf. Ñu mooy affaire parking bi, ñu siy xeex, di xeex, di xeex, di xeex, ba àddina bi yëpp dégguñu. Leader yi nga xamante ne ñoo bokkoon APR, dëkk alentour, moo xam Almadies, moo xam Ngor, moo xam feneen, Yoof, ñoom fexe nañ pour jéem a waxtaan ak Macky Sall. Mais peut-être ñoom dañoo ñemewul Macky Sall. Ku nekk jéem na, mais sottiwul. Bi nga xamante ne nag Ousmane Sonko wax na si, mu def sortie, automatiquement ñu recevoir ñu. Waaw, léegi yow en tant que maire, moom mu teg la. Bokkoo Pastef, mu teg la. Yow li la war foofu, boo demee au moins sax nga défendre ko. Ndaxte dafa gën a wax au bon moment. Non seulement defoo loolu, yow nga taxaw, ñëpp, àddina bi yëpp di la seetaan, nga humilier ko, ne xeexuñu tey, xeexuñu ëllëg, ñun jàmm leen bëgg. Ba ñu bëree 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 Ngor dañoo meroon, ndaxte man ñun gisoon nañ ne Ousmane Sonko rek, ah, génnam bi am na lu mu saafara. Si leen indi pacte bi nga xamante ne mooy le partage. Jël leen génn wàlla, gendarmerie jël genn wàlla. Li lay xamee ne loolu ay tappale la. Si la maanaa yow bu ñu xëccoo benn affaire, yoon àtte wala boog buur àtte wala kilifa àtte, ñu ne comme te yéen ñaar, comme exemple pasti bi ñu koy xëccoo, ñu ne la jëlal genn wàlla, nga jël genn wàll. Loolu la Macky Sall jubbu ak ñoom. Waaw, yow nga jël sa genn wàlla, léegi yow la, yow lan ngay def si sama genn wàll? Parking bi biñ ko xaajee ñaar boobu, fekk na gendarmerie miir ba pare, defar ba mu rafet. Ñu teg. Léegi nag bi élection yi jubee, ñu dindi zinc bi pour dalal suñu xel daal, wane ne fii yéene ko moom. Mais après élection yi, dañ gis ne gendarmerie dafa continuer toog. Boo duggee sax pour ñëw def dara sax, ñu génne la. Loolu partage la? Yow sa alal kañ moomatoo ko, yow génnal foofu. Donc mu am benn affaire boo xamante ne dafa nekk si biir loo xamante ne mënuñu ko wax. Xaw ma nu mu demee noonu, mais loolu mënuma ko jàppe woon partage. Waaw, Ousmane Sonko ñëw, ni mu ko waxee, bon, mosoo wax sax ndax bu fa la dañuy jox lii bi, mais gis nañ ne bu mu ñëwee au pouvoir en tant que premier ministre, moom mu jël waxtaan ak ki nga xamante ne mooy yor wàllu force des armées, pour à ce que moo xam peut-être est-ce que wax xaw ma ñaari ministres yi kan la si waxal pour gendarmerie jóge foofu ba keroog ñuy régler lii bi définitivement, moo mu ñëw si turu Ngor. Voilà, loolu yëpp boo ko tënkee si ki nga xamante ne cool yi nga xamante ne jaax na fi si wàllu Ngor, meeting am, Abbas ñëw Ngor, mu jaaree foofu, c'est normal, ñun ñëpp a waroon a dem foofu fees. Mais nag dafa am loo xamante ne maanaam mbir dina tollu fenn foo xamante ne foog nga gëmma dóor, donte ne nag du ñu yàqal dara nag, ma leeral ko, du ñu yàqal dara fa la Ngor. Président Diomaye, incha Allahu taala, dina am majorité absolue, mais am na loo xamante ne fii nga koy feeñalee, ñëpp xam ne lii moo xew. Waaw, bi Abbas ñëwee, gis na ne maire ñëw na, ñëw na fa nuyu ko. Ah, mais ñun bu boobaa liñ doon njort day am, dafa ñëwaat peut-être pour récupérer parti bi. Ñun loolu laa njortu, accusé wu ma ko nag. Mais damaa jàpp ne liñ naan buruxlu moom la bëgg a def.
Day buruxlu.
Waaw. Li gën a pire nag, élection législative am na 2022. Moom li ko war, warul woon campagne Pastef si yoon, mais mu ngi taxaw si cadre juste apolitique, bokkuma Pastef, d'accord. Présidentielle bi nga xamante ne mën naa wax maire yi falu si turu Pastef ñëpp a campagne. Moom campagne wul. Kilifa ñu Abbas mi ñëwoon na fa, xaw ma nag ndax fekkoon na ko Ngor. Xuree si Caam duggoon na fa ak yeneen ak ñeneen, mais taxul mu génn dooleel leen. Waaye léegi Abbas ñëw tey mu génn, lan lay nuru? Ñun nag loolu leen xam, moo tax ñu taxaw temm na loolu du fi dal, loolu du si dal.
Te législatif yi aussi nekkul di battre campagne.
Gis naa ne daal génn na bi Abbas ñëwee. Xaw ma nag ñu ne waaw, parce que kilifa la. Kilifa bu ñëwee si dëkk, maire bi moo ko war a teeru. Loolu d'accord na ma ko, mais lan moo tax si présidentielle yi, ah, compte campagne wul, d'accord, mais bu kilifa ñëwee moom mu génn teeru ko comme ni mu ko defee si yeneen kilifa yi, ndaxte Amadou Ba ñëw na fu mu génn teeru ko.
Xanaa Ngor amul candidat ci législatif yi?
Non, amul. Li tax amul, ñàkk a déggoo parti bi lu mu tëral.
Lancé neen ak lu mu gàtt gàtt, donte ne 24 heures la wala 48 heures. Li war mooy nga woote yow, bu fekkee ne yow yaa yor mbir mi, da ngay woote ñëpp. Buñ la liwee nga bu jaree sax ku nekk nga oo ko, wala nga dugal vocal, wala nga yónnee. Ñëpp toog si laa yow nga ne man dama bëgg def candidat à la candidature. Waaw, Mbaye Mando dafa bëgg def candidat à la candidature, keneen ak keneen. Mais par notre grande surprise, dañ xëy xëy rek ne moom rek diw rek moo posé ko, jarul sax may tudd tudd, moo posé candidat.
Te consulté wuñu base bi.
Waaw, consulté wuñu kenn, parce que ñoom ñoo daje seen biir ni ne waaw diw na diw dem, mais ñu ne loolu du jàll.
Am na kooku mooy seen coordinateur wala?
Non, du coordinateur. Xaw ma sax ban poste la yor si Pastef. Man sax au moins bokk naa si bureau communication bi. Dama mérite ko nag parce que nit ñi dañ may déglu. Xaw ma man ma laa wax ne kooku lii la yor si Pastef Ngor. Comprendre nga? Ñu ne loolu du si dal. Ñu ne non, neen bàyyi parce que foog Ngor. Ma ne leen déet, mais lépp na jaar si yoon. Ndaxte ñi si kaw, kilifa yi si kaw, ñooñu xam nañ bu baax li xew Ngor. Donc ñun suñu rôle lañ def, ndaxte parti bi loolu la bind. Bi ñu defee li ñu def ne Yàlla def bi ñu tànnee nag Ngor génnul, Yoff génn na, ñeneen ak ñeneen génn. Te boo demee ñiy génne Yoff sax, ñooñu bu ñu waxee seen histoire ci parti bi, da nga naan il mérite plus que ça sax. Waaw, mais contrairement ak Pastef Ngor, tey jii boo duggoon Ngor, ngay ne Pastef Ngor, dinañ la tuddal ay tur yoo xamante ne sax ñoom nekkuñu ci kanam. Donc loolu bu amee Ngor, dañ koy régler une bonne fois pour toutes, nit ñi xam fii dëgg gi féete. Loolu moo war a coole. Mais nag li coole di bëri bëri yëpp, danañ fexe ba li nga xamante ne mooy campagne bi, président Diomaye am fa majorité absolue, te dina am. Incha Allah dina am. Ñun dinañ wàcc ci terrain bi, ñeneen ak ñeneen dinañ ñëw def caravane foofu. Su ko defee ñu mokkaru Ngor rumbo. Après loolu nag ñu régler lii une bonne fois pour toutes. Ku nekk xam mbir, ku nekk xam sa wàll si, bon, ku nekk xam sa cër si parti bi.
Mais coow lii bu muy am, est-ce que responsable Pastef yëg nañ ko pour indi si ay saafara wala?
Ñi si kaw. Waaw, bon, mën naa wax ne yëg nañ ko parce que am na lu fi xewoon loo xamante ne ñoom wax nañ si. Mais comme te nag tollaguñu si phase boobu, xëj na looloo tax ñu taxaw. Mais man gëm naa ne ñoom yëg nañ ko. Surtout bu mujj bi nii yëg nañ ko. Ñàkk fees foofu ne wala ñàkk a ñëw foofu si lii bi du dara. Man déjà préparé woon naa pour ñëw, ma yaakaar ne Yoff lay déparé, ma dem Yoff si ku ñuy wax Baye Sam, day defar ay t-shirt ak yooyu. Ma ne bu déparé fii, man ma jël sama live, taal sama live wone. Yàlla def nag nekkate ñu ngi génnee Sacré-Cœur jubal Almadies. Par ma grande surprise, si leen ma woon ne ma yow caravane bi mu ngi dugg na Ngor. Ma ne non, fan lañ jaar? Ñu ne ma fan la jaare. Looloo tax sax dem, mais man topp ma woon loolu sax. Dama ne comme te lii nañ dem rek, mais teewul tamit faay yi foog ñu souligner ko. Faay bi lan la? Lii ak lii ak lii, ñàkk aussi communiquer.
Exactement. Mbaye, léegi-léegi da nga tudd nga ni majorité yéen a koy jox le président Bassirou Diomaye Faye. Gis nañu Ousmane Sonko mi ngi ci terrain bi di battre campagne. Mais tamit gis nañu kujje gi ñu ngi ci wet ga de. Ousmane Sonko nee na 150 députés la bëgg. Mu am ko.
Waaw.
Loolu yaakaar nga dina mën a nekk ak taxawaay bi nga xam ne opposition am nañ ko?
Waaw, mën na nekk woon, mën na nekk, parce que nit ki tamit da ngay gëm sa bopp. Nit ki da ngay gëm sa bopp. Nit ki da ngay gëm sa bopp tuuti. Moom bu waxee ne dañuy am 150 députés, parce que li mu wane la. Comprendre nga, opposition bi ñu ngi campagne, ñu ngi gis fi ñuy jaar. Xam nga doo mën a wax yéen nii pour bañ a yàq seen der, mais ku si nekk xam na daal.
Ku nekk xam na lan?
Maanaam tey gi boo leen jël tendance yi. Xam nga bii sax dafa ute sax élection Élection présidentielle yi, parce que lii li ma gis ci mbooloo sax dafa yéem.
présidentielle.
Mooy fu mu dem day dem stade te day fees. Te waa dëkk boobu rek ñooy génn, amaana du ñàkk am ñeneen ñu fa ñëw. Waaw, ñu gis ne fu mu jaar yëpp dafa fees dell, bu dul stade sax mbedd mi rek ñëpp lañ koy topp. Waaw, xam kooku bu taxawee ne 150 député laa bëgg, am na fu mu ko teg.
Ah, mais loolu tamit waa Sàmm Sa Kàddu ñu ngi koy def. Bu ma nee Sàmm Sa Kàddu, Bougane mi ngi ci biir, Barthélémy Dias mi ngi ci biir, Anta Babacar Ngom, Papa Djibril Fall, ñoom ñëpp ñu ngi ci biir, te fu nu romb aussi day am mbooloo de.
Waaw, non, c'est que ah, man day gisuma mbooloo, ndax ñoom seen ñoom daal ñoom la ñuy wane, ñuy tàllal loxo, xam nga, tàllal loxo di def ay cinéma, parce que gis naa benn vidéo boo xam ne Sàmm Sa Kàddu dafa doon romb, am kuy filmer. Ñi àndoon ak ñoom, xaw ma garde corps la, xaw ma la, ñu wàcc ci caravane bi, ñëw nangu téléphone booy bi, dóor ko. Waa léegi ñoom lan la ñuy làq? Kon kañ bu fekkee ne mbooloo, parce que caravane bu rombee, ah, nit di filmer, loolu kan dañ si war a kontaan sax pour mu wane ko. Mais lan moo tax ñu dóor ko? Parce que mbooloo topp leen.
Amaana looloo tax ñu jël nangu téléphone bi duma ko. Waaw, léegi yow, léegi après loolu lan lay nuru?
Et Barthélémy Dias aussi fii moom nee na moom mooy borom Dakar.
Yàgg na ko wax, yàgg na wax moom mooy borom Dakar. Waaye mais nag comme ça yàggatul. Ah, peu de jours moo si des, moom dina xam ndax moom mooy borom Dakar. Waaw, parce que ak falom yëpp xam na ni mu demee. Du dëgg. Ousmane Sonko tey gi bu ko neexoon mu concentré wu fi nga xamante ne mooy Ziguinchor. Du dëgg. Mais dafa xaw ma 2 fan la fa def, xaw ma benn fan, ñëw fii jàppale ko. Battre campagne, ñu gagné. Waaye nag am na droit na nag moom mooy borom Dakar. Mais nag li ma mën a wax rek, rendez-vous si kanam, yàggatul.
Alors même bu fekkee tamit Bougane moom fu mu nekk xëy na xaw na sore parce que 11e place la occupé. Moom it, est-ce que tey ji yaakaaroo leen du leen xaw a sonal fii ci biir Ndakaaru wala ci li nga xam nag moo di yeneen bërëb yi?
Non, Bougane mënuñu sonal. Xam nga li tax? Parce que moom déjà non seulement amul base politique, amul base politique, te aussi moom dafa am lu koy nax.
Muy lan?
Moom dafa yaakaar ne nit ñi dañ koy jox bopp. Xam nga tey gii si laa yow man Mbaye Mando mën nañ ma jàppee ab dof wala ab comédien. Fu ma génn nit ñi ma yaakaar ne maa ngi si dara, nekk ma si dara. Loolu moo dal Bougane. Léegi nag la amoon sa Macky Sall amatul, mooy affaire parrainage, parce que seetlu nañ ne chaque instant moom day wax ne Macky Sall da koy baare parrainé. Mais Macky Sall kañ bu amoo ko mu doon baare kañ Ousmane Sonko lay lii, parce que moo ko gënoon a sonal. Waaye koo xamante ne yow xandoo fépp, xandoo foofu yëpp, ñu nga bëgg ne damaa sonal nit ki moo tax mu may baare. Léegi nga ñëw fi ñu ne la amul parrainage, amul dara. Da ngay ñëw rek bokk. Waaw, mu xam loolu, après mu commencé def ay délits, commencé def ay dégâts, commencé dépasser les bornes. Pour lan? Ñu téew ko. Buñ ko téewee ñu ne gars yi dañuy jaay doole, la fa amoon moo fa amoon. Mais bokkul. Ah, gis nañ bu baax parce que dafa feeñ, ndax feeñ carrément am mu déplacé yoo xam ne da nga naan kii am na lu mu bëgg. Ah, ba si arrestation bu mujj bi ñu gis ne 2 11 la fa am, ñu libéré ko. Après teewul mu continuer lu mu doon def, te pendant ce temps mën na dem campagne parce que temps amul. Ah, mënoon na wàcc dem campagne, mu bàyyi point de presse bu ko neexee, bu weesoo mu def chaque jour bu ko neexee, chaque heure mu def. Donc loolu mënul nekk menace si Pastef. Voilà, ñoom xam nañ loolu quoi.
Exactement. Keroog Ousmane Sonko fële ca Agnam, dëkku Farba Ngom, dafa am kàddu gu mu fa yëkkati. Mu ni Farba Ngom bii mooy mujjantalu élection am.
Wax na dëgg.
Lan moo tax mu wax loolu?
Waaw, parce que dafa dem Matam. Ñu gis loo xamante ne mosuñu ko gis. Même présidentielle bi sax demel woon nii. Ñu gis surtout si dëkkam. Te boo gisee sax jéemoon nañ sax attaqué li nga xamante ne mooy caravane am. Mais gars yi bi yoon bàyyi ñu mu sedd. Ndaxte jamono parti au pouvoir moo daa def loolu la sonal opposants yi. Di leen tere def seen caravane. Mais bii ñoom opposition bi ñooy sonal caravane parti au pouvoir. Loolu rek day wane rupture. Donc moom bu nekk bii mooy sa dernière campagne, xam na ba baax a baax a baax lu ma ko wax, te ni mu ko waxee noonu lay amee.
Ci naka, ci ban anam lay amee?
Si bañ anam, dafa récupérer base am.
Mais foofu titre foncier wu Macky Sall la de.
Ah, lii ma ne bi passé de moom. Bu mu demee Matam, titre foncier bi taxu na de. Xam naa ne tamit jënd kayit te yóbbu ko. Voilà.
Mais Mbaye, Macky aussi lan ngay xaar ci moom? Ndax ñu si bëri jàpp na ni carrément moom mi nekk tête de liste boo moytuwul du ñëw voté si moom aussi. Lan ngay xaar ci kawam?
Waaw, Macky, waaw, mooy li ñuy wax naan xaw ma lan le karma. Xam nga yaa doon tere nit ki campagne. Yaa doon tere nit ki dugg si réew mi. Tey jii yow yaa génn si réew mi, mënoo ñëw si réew mi. Ngay def appel WhatsApp pour battre campagne. Te président Diomaye bu ko neexoon mu dagg internet bi. Bu daggoon internet da koy jàngal àddina rek. Bu daggoon internet bi tey gi du am, bu dul VPN. Du am jot bu muy defee appel vidéo. Waaw, bëgg naa ñëw nag. Bëgg naa ñëw de, ndaxte tey gi boo demee ba nekk tête de liste ab coalition, nga ne da ngay toog fële di appel WhatsApp, ay appel vidéo pour di jéem a rassurer say sympathisants. Loolu yaakaar naa nax sa bopp la. Ab jàngale la nag, jàngale ba rëy ba suñu borom lancé. Tey jii moo war a ñëw si réew mi, mënoo ñëw si réew mi, mu yaakaar ko si appel WhatsApp. Ay jamono balaa métti dana fexe fexe ba jaar si ñi nga xamante mooy ministre bi moo xam pour ñu couper internet bi. Waaw, tey jii couper ñu internet bi. Mu ngi campagne ji def dara. Diomaye bu ko neexoon mu couper internet bi. Loolu yëpp nekk ab jàngale, moo tax moom dafa nekk si ay fin. C'est dommage nag, xeebuñu nag benn coalition.
Pour mu leer quoi, ma préciser loolu. Pastef xeebul benn coalition. Ousmane Sonko xeebul benn coalition. Stratégie de communication ndax am te Ousmane da koo mën. Ñoom te ñoom xam nañ loolu, waaye nag xeebuñu benn intercoalition, xeebuñu benn coalition. Li fi nekk kañ mooy population bi kañ ñoo war a yor seen xel xalaat, ndax man mënumaa comprendre nga nekk fi 11 ans, nga suuxal askan bi, nga ñëw ne damaa bëgg a wallu askan bi. Loolu yaakaar naa ndax sa bopp la. Mënumaa comprendre aussi sax ma sa kàddu nga àndoon ak Pastef di xeex système bi. Yàlla def système bi daanu, jaaree ko si Pastef, coalition bokk coalition président Diomaye. Yow nga wëlbatiku, yow dem ànd ak système boobu ñu daaneel pour jéem a daaneel système bi nga xamante ne moo fi nekk. Kon loolu beneen affaire la.
Alors Mbaye, ci point boobu nañ des ba tey, ndax dañ daan dégg ñu si bëri bokk ci parti bi di Pastef naan du mës nangu li nga xam nag moo transhumance. Fan yi nu gis ñu bëri ñu bokkoon ci APR ñu ngi bind li nga xam nag moo di communiqué di ñu xam ne élection législative yi, Pastef na ñuy soutenir. Ku ci mujj rek mooy Adji Mbergane Kanouté, moom mi bokkoon parti bi di Pastef. Mbaye, da ngeen commencé daganal lii di transhumance wala?
Non, loolu du transhumé. Dafa am transhumé ak allié. Voilà, transhumé mooy si la ma ñëw ne la: ah, man de bëgg naa ñëw sa parti, waaye nag avec des conditions. Bu ma ñëwee, boo amee sedd ma. Loolu mooy loolu lañ jàppee transhumé. Man bokk man loolu laa jàppee transhumé. Ousmane Sonko ne ba muy wax sa loolu la sukkandiku, ndaxte fi yàgg na wax ne moom du nangu comme man mën naa ñëw, waaye booy amee sedd ma. Nit ki nag am na droit ne man ak yéen samay nit voté leen Pastef. Loolu mooy allié, loolu bokkul ak transhumance. Transhumance mooy maa ngi ñëw jël samay bagage ñëw sa kër, waaye bu mu ñëwee jox ma fa chambre, wala jox ma fa ab saal ab néeg, ma dugg. Ah, loolu transhumé la, parce que accepté naa la loolu. Mais ñoom ñiy transhumé ñëpp nañ wax. Ndax wax nañu ne buñ ñëwee, ah, bu ñu amee day lii lay am. Man na ñu ñëwaat seen nit nag. Allié ne dañ lay jàppale. Point. Loolu kenn bañu ko.
Kenn bañu ko.
Kenn bañu ko, te du transhumé, allié la. Waaw, allié ak transhumé bokkul, pour ñu xamee ko noonu.
Exactement.
Voilà.
Alors Mbaye, da ngay ñëw ci plateau bi, ma gis yaa ngi ŋàbb benn paquet. Bon. Xaw ma nag, waaw, pasti bi la, ah, pasti moo ci nekk.
Pasti la, waaw.
Lii pour lan la?
Non, xam nga démb mu sell mi. Gars yi fan yi passé dañoo génnoon ne lii rek moo si desoon quoi. Moo tax bu ma seetaani vidéo bi dama ree ree, commentaire naa si sax ne kon lii moo leen dese quoi, mystique. Mu bett ma nag, parce que xalaatuma woon ne àddina dina dox ginnaaw bi ñuy diaboliser Ousmane Sonko, ne chaque jour ñu yóbbu ko VAR, saaga ko, taxal daram, sosal ko, tuumaal ko, teewul ñi ña ngi koy bëgg. Après à la fin da ngay ne voilà, nii la mën a nekk, parce que dafa am lu muy sax. Su ko defee bu waxee rek ñi ñu yooxu. Xam nga démb mu leeral ko, avant mu leeral ko sax man xam naa ne lii pasti la. Pour peut-être gis nga wax nga ko sa xët bi. Moo tax mu jël ko, te bu dul dara sax Ousmane sax war na mën a jël, parce que wax dafa métti. Surtout moom lu muy campagne dafa métti. Bu dul loolu léegi nag mu génne démb leeral ko, ma seetaan vidéo bi mu tudd pasti. Léegi nag ma ne bés ni ki tey même ku sëxatul sax na sëxat sëxatlu ah.
Sëxat sëxat moom.
Waaw, man sëxat sëxatlu naa ba dem jënd pasti. Yàlla def nag mu jig ma lool, ndaxte sama bëñ bi ngay gis ne dafa neewi woon. Démb bi ma ko jëlee, bi ma fenaa, bi ma yeewoo, damaa gis mu lii.
Massa.
Waaw, moo xam ne affaire bi barkeel na.
Def na effet.
Moom nag Yàlla moo ko may loolu, lu mu tudd mu barkeel. Ba tey sax dégg na boutique yi sax parce que xaw na raaf tuuti.
Xaw na raar.
Waaw, parce que pharmacie beeg yooyu gaa yaa ngi jënd pasti rek te duñu comprendre. Loolu dama lay jëlee daal.
Waaw, ndax man kay dama xëy si réseau yi, fu ma tourné gis pasti pasti, mais comprendre ma nga ñëw si plateau bi aussi indaale pasti. Ma ni waaw, nu mu demee nii?
Ah, jënd naa ko de, te ba fu mu nekk nii kenn gaa yaa ngi jënd pasti rek. Waaw, ndaxte comme te mystique la. Dama bëgg affaire mystique. Fa mu jënd ko rek.
Mystique na ñëpp.
Waaw, parce que léegi bëgg naa li may wax nii. Fu ma génnee rek ñi ñu yooxu. Fu génnee rek ñi ñu yooxu, kon moo tax ma ne naa andi pasti bi rek.
Mais tamit bu mu demee fële ca Ziguinchor samp nañ ko de ak ñaari sër yu ñu ko takkalee ak yooyu noonu.
Waaw, ñoom ah, koo gis rek ba demee say xet da lay sampa. Ñun lébu yi dañuy sampa. Séeréer si dañuy samp. Joolaa dañuy samp, soose dañuy samp. Waaw. Léegi nag ginnaaw ba samp nañ ko. Ginnaaw nag bi ko suñu borom sampee, ndaxte sampab Yàlla rek moo wóor.
Exactement.
Sampab suñu borom moo wóor.
Après nag nit ki bu la neexee nga ñëw samp. Moo xam sax cosaan moom namit mu leeral ko, mu ne ginnaaw ba ñaari sër lañ ko defaloon. Léegi nag bu demaatee Ziguinchor nañ ci boole grand bu baax ah benn Abdou. Su ko defee mu gën a dëgër gën ginnaaw ba ñoom loolu lañ li say.
Ah, mais ba day tiital opposition bi.
Ah, opposition bi de ñoom avant ñu tiit sax tiit, maanaam avant Ousmane Sonko tiital leen sax tiit nañ ñoom avant. Ñoom tiit nañu ba pare avant Ousmane Sonko tiital leen. Du dëgg. Si kaw gàttal rek, samp moom aada la. Waaw, ndaxte xeet boo dem dana am ko ñuy samp. Exemple, le champion Yékini, am na jamono yoo xamante ne ñi dina wax ne dañ ko samp. Xam nga Yàlla def muy avancé avancé ba ni pouvoir am jeexee. Waaye nag samp Yàlla nag, même bu la sampee sax day dem ba benn moment day jeex. Parce que moom moo àddina moo tëddee noonu. Waaye si biir samp ba, moment bi nga nekkee di régner, di nga génne loo xamante ne dañ koy bind si annales yi. Ñu ne Ousmane Sonko day fal na fi ay député, fal na fi ay Ay maire.
Ay maire.
Bi si mujje mu fal ab président. Bi mu desee 10 jours de campagne, mu campagne, gars yi gagné premier tour. Mu nekk quelque chose de historique. Loolu nag lu jar a bàyyi xel la. Kii jóge kaso, ñu xañ la bokkoo, nga joxe Sylla ne ba voté leen Sylla. Mu am 54 % premier tour. Loolu mësul am si Sénégal la. Est-ce que mas na am si Afrique sax? Peut-être man mas na am wala ma bañ ko yëg rek. Du dëgg. Donc mu nekk loolu ay choses yoo xamante ne dañ si war a jàng, ndaxte tamit Yàlla moom mooy dogal. Jub jubul jubanti bi ñuy wax ñoom dafa yàgg si ñoom. Tooguñu nii rek parti au pouvoir ñu wax ko, parce que dañ ko yàgg a dund bi ñu nekkee impôt et domaine, moom ak président Diomaye. Gis ngeen fi mu jaar, li mu doon donné c'est tout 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 tout. Ba tey Yàlla jox leen pouvoir, ñu ne leen pour réew mi développer, faaw ñu jub jubal jubanti.
Très important.
Ma yokk si benn affaire rek.
Muy lan?
Mooy damay génn ñu ne mbay temps yi dëkk bi dëgër na. Waaw, dafa dëgër, dafa dëgër. Ma ne leen tey bu dëgërul woon nii, kon ma ne woon li Ousmane Sonko wax du dëgg. Ndaxte la ma leen donné si tey jii moo répondre si 7 mois yu njëkk yi. Waaye li muy répondre yëpp, ñu ngi jox ay jéego yoo xam ne, surtout lu jëm si wàllum mbay mi, ñu teg pacte boo xamante ne mosoo am. Mooy la fekk semence bi ak beneen bi nu mu tuddati waay, semence bi ak beneen bi waaye fàtte naa ko. Mu fexe ba jox ko.
Mooy bor yi.
Waaw, bor yi ak semence bi ak lii bi, mu fexe ba jox ko gendarmerie ñu tas ko. Te ay jamono si ñoom la laa jaar.
Ah, mooy intrant yi nga bëggoon wax.
Voilà, si ñoom la laa jaar, moo xam ministère wala ñu séddale ko. Su ko defee sama genre gi bu jaaree si man, ma am lu ma jaay, am lu ma joxe. Donc loolu yëpp mu nekk rupture boo xamante ne première étape, bor yi mu fay, wàllu étudiants yi, napp gi, santé bi, usines yi nga gis nga xam ne tëjoon na mu ngi commencé tijji. Loolu li ñu naan kiñ bu naree neex su baxee day xeeñ. Loolu nag moom na moo commencé di am. Bu ñu nee nag dëkk bi métti na, c'est normal mu métti, ndax yow si laa boo jëlee sa dépense su kër bàyyi ko si kër gi. Ma jaar fa naka tungeen, ah madame ne la anam dépense bi nga fa bàyyi, mën na la dem bay jaar na fa jël ko, looy def? Doo lijjanti waat dépense. Boo lijjanti dépense ba ñoom ñu lekk ba pare nag, nga doog a dem lijjanti nag ka toxal dépense ba. Da lay fay wala nga yóbbu ko si yoon. Loolu mooy dëgg.
Très important.
Mu ngi noonu.
Merci beaucoup, Mbaye.
Nga may ma rek ma jàllale benn message bu important. Mooy ki ñuy wax Pape Ousseynou Pouye. Mu nekk fële sa Mbao, Yàlla defoon Ousmane Sonko tabba ko en 2022 comme maire foofu, mu nekk candidat maire Yewwi Askan Wi. Ba pare bokk Pastef. Mu nekk nit koo xamante ne il n'est pas investi si liste bi. Yaakaar naa Babacar Ndiaye moo nekk tête de liste département Pikine. Te département Pikine dafa ñëw ba Mbao, Kër Mbaye Fall, Petit Mbao. Moom Yàlla def gisul loolu, mu wàcc si terrain bi di def caravane, def porte à porte. Ba pare nag woote na meeting le 10 fële sa Mbao. Waaw, mu nekk na booy bu am détermination, cadre la aussi, jàng am xam-xam. Vraiment muy def si parti bi lu rëy. Bu ko neexoon mu ne comme te man investir ma bàyyi rek bu gars yi di campagne, buñ ma invité ma dem. Mais dafa wàcc si terrain bi, def caravane porte à porte, ba le 10 mu organiser meeting bu mag fële sa Mbao. Aussi ñëpp ñu ñëw jàppale ko pour uniquement nag jox majorité absolue à président Diomaye. Fi may jeexalee Mooy wala jeexalaguma.
C'est bon, mën nga jaare doon tàggatoo, waxal.
Voilà, ma jaare tàggatoo rek. Ma gërëm ki nga xamante ne moo ma soloon.
Waaw, chemise bi moom rafet na trop.
Waaw, dinaa wax sax mu andi leen fii si 313.
Maa ngi koy xool sànq ba léegi.
Mooy Emiko Art et Design. Boo ma ko mayee, ma joxe numéro am. Parce que boo gisee moom, Ousmane Sonko am na chemise muy sol, moom moo ko defar.
Mooy si campagne bi muy
Si campagne bi quoi. Voilà, surtout bu mu sol, yaakaar naa Fouta. Ak beneen aussi, moom moo ko defar, ñu Emiko Art et Design. Numéro bi nekk 77 551 91 28. Dinaa ko wax nag mu sol leen, yéen waa 313. Ndaxte nekk ngeen ay ñoo xam ne dañoo xarañ lool. Voilà, maa ngi koy jaajëfal moom Emiko Art et Design si chemise bu rafet bi. Macha Allah, di la jaajëfal bu baax, di kontaan si yow si la ak Bijou aussi. Maa ngi koy gërëm bu baax, di gërëm bu baax waa 313 yi nga xamante ne vraiment ñu extraordinaire ñoo fi ne. Man li ngeen di def, ah, bu may seetaan seen émission, vraiment qualité bi baax na. Son bi baax na, qualité image bi aussi tamit ak texte yi. Xam nga, mu ngi noonu daal, discussion yi lépp jaar si yoon. Ba tax na maa ngi lay jaajëfal.
Merci beaucoup. Merci beaucoup Mbaye Mandaw, di la jaajëfal bu baax a baax. Mbégte la woon bokk ak yow bi la jotaay, nga indi nu leeral yi nga xam tey jii ñu si bëri xamuñu ko woon fële ca biir Ngor. Waaye tamit nga joxe sa point de vue ci tolluwaayu réew mi, maanaam ci wàllum actualité. Ñu ngi la siy jaajëfal bu baax a baax. Jaajëfal aussi mbokku internet ñu doon bàyyi xel depuis ba nu door rek léegi. Mariam mi nekkoon ci ginnaaw, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, leen jox dig daje ci kanam ak yeneen xibaar fii ci 313 digital. Jërë ngeen jëf.
Merci beaucoup.